Mbokki déglukat yi, ma ne naa dal di sant, di leen dal di gërëm seen déglu bu rafet ak seen ànd bu rafet. Saa su nekk rek waxtu bi su dal di jotee, du ndee dal di def dara lu dul isil leen lu nga xam ne ni mooy Gambian foreign based players weekend round up. Ma ne naa dal di ñaanal lu nga xam ne mooy jaama, di leen dal di ñaanal lu nga xam ne mooy mucc bu rafet ak lu nga xam ne tam mooy fan bu gudda. Fu noo dal di commencé round up bi mooy foofu si biir Bangladesh. Week bu dal di génn nii, gis na ne team yi Drogba bi ak Souleymane Silla ak ku nga xam ne mooy Solomon Kamfum ñoo dal di winoon 6-0. Loolu tax nag ñu dal di nekk si top of the table foofu si Bangladesh Premier League. Match boobu, ku nga xam ne mooy Drogba Pa Omar Diop dali naa dugal lu nga xam ne mooy ñeneenti goals. Daanaka si like ñetti match si dugal na yépp lu nga xam ne mooy five goals. Ñu seetaan Drogba biir Gambia, biir Sénégal, bu amoon fa ay jamono yu neex a neex a woon foofu si biir Sénégal. Bu dalee demoon Macedonia, wante ne Yàlla ak dogalam woon yàggutoon fu nga xam ne mooy Macedonia, wante mu ngi fu nga xam ne mooy Bangladesh. Te foog naa ne like muy player, muy coach, sa mbébét si su fekkee ne striker nga, mooy ngay score ay goals. Ba pare foog naa ne dina nekk another moral booster si moom, like bu jeexalee season bi wala bu dugga season bi, parce que loolu mooy liggéeyam, loolu mooy warugaram, di dal di score goals. Beneen doomi Gambien tam dal di nekk like Souleymane Silla, moom tam mu dal di dugaloon tam ñaari goal. Drogba nag si ñaari góolam yi nag, ku nga xam ne mooy Solomon Kamfu moo ko dal di assist. Foofu si biir Italie, seen Primavera side bi, gisoon nañ Ibrahima Dabo dal di amoon match bu xariñ diggante Roma ak ñi nga xam ne ñooy Torino. Coach bi moom si boppam wax na ne like lu mu doon yaakaar si Ibrahima Dabo, like gis na ko, wala ne Ibrahima Dabo fu mu waroon a éega mu ngi faa dal di éega, parce que ne ndaw bi am na lu nga xam ne mooy xel. Ba pare nga ni match lam play woon foofu Roma si lundi bi, dañ leen dal di dooroon 1-0, wante ne si dimanche bi ñu dal di door Torino si lu nga xam ne mooy si 4 bal si dara. Te moom nga xam ne mooy Ibrahima Dabo moo ubbi lu nga xam ne mooy bunti scoring bi, dal di see teg lu nga xam ne mooy ñaari assist. Like statistics boobu nañu doon dal di fàttali ko woon jamono Musa Juwara bu mu nekkoon si Primavera bi si Bologna side bi, wala moo dal di éeg. Am na boobu season boobu score na woon, season bi sa jeexutoon, wante score na 11 goals si 16 matches. Ibrahima Koli wala ñu ko doon dal di éegal si Atalanta A team bi tam, score na 12 goals in 15 matches. Kon da nga dal di gis ne tànki ñooñu lam dal di toppa. Maa daama sax si season bi toogoon na si bench Roma bi si api juróomi yoon, juróom-benni yoon, wante ba léegi that breakthrough, ba léegi that Serie A debut la ñun ñëpp ñu ngi ko dal di ñaanal. Ba pare nekk na player bu nga xam ne coach Tom Saintfiet bàyyi na ko xel, mu ngi ko bàyyi xel, te war naa bokka si under 20 team bi, war na si bokka. Wante loolu suñ si dal di éegee, like final list bi suñ ko dal di lëmee, ñu war a dem Mauritania, dineen dal di ñëwaat pour analyse. Wante ne luñ jot a xamagum mooy ñu ne am na ñaari ndawi doomi Gambien yu ñëw. Te man suma boppa waxoon naa goalkeeper West Ham bi, Serigne Sané, wax naa moom si weeri décembre bi, England international la, play na under 15, play na under 17, am na cap si England national side bi, wante doomi Gambien la. Bindoon naa lu nga xam ne mooy xibaar bi. Nekkul ne su ñëwee dafa ñëwul ak breakthrough si starting 11 bi. Yëg nañ ne team bi dinañ dal di am training camp Morocco, mun naa am coach bi dina ko dal di isi si lu nga xam ne mooy si test matches, parce que ne Yeneen dëkka yi, muy Sénégal, muy yeneen dëkka yi, like amoon nañ players yu nga xam ne in fact Serigne Sané bi nekkul ne Angleterre la dal di juddoo, comme Imam Jagne ku nekk Everton, ñoom Mamin Sanyang, ñooñu ñëpp dañ teel a tuxu fu nga xam ne muy bitim réew, wante ne doomi Gambian leen, seen yaay ak seen papa ñoom ñëpp doomi Gambian leen. Ba pare tam, jamono bu ma waxaa yéen nii, si samedi bi ak si dimanche bi tam, wax naa ñaari ndaw yu nekk Aston Villa. Ku si dina xarañ nag dal di nekk si Harrison Soxna Brothers yooyu dal di nekk si Aston Villa. Waxtaan naa kenn ki si gaay ku play woon diggante Liverpool ak Aston Villa, moom defensive midfielder la. Yàgg naa waxtaan ak moom, te waxtaan naa tam ak lu nga xam ne muy agent bi. Kon moom mbiram yónnee naa ko si ñu nga xam ne ñooy nomba tànk yi, ñu ne dal di waxtaanaa players yi. Ñooñu suñu waxtaanaa player bi, waxtaanaa coach bi tam, coach bi tam dal di jël seen mbir. Wante ne like the more ñu am foreign based players, lu nga xam ne mooy, I mean, soo xoolee Harrison Soxna bi, wala nga xooloon Noah Sonko, wala nga xool Serigne Sané, like ñii ñëpp, like through proper football education den dal di am depuis bu ñu amee 6 years, bu ñu amee 10 years, bu ñu amee 15 years. I mean, so like su national team bi su all saa su nekka dafa war a dal di competitive. Kon si Switzerland tam, team yi Assane Touré Cissé bi daal di nekk si Zurich, den ñàkkoon, dóoroon neen Basel. After mun dóoree Basel, ñu ñëwaat ñu ñàkkoon, parce que ne léegi nii like yaa ngi play week, yaa ngi play match si weekend bi, yaa ngi play match si mid week bi. I mean, like buñ dooroon Basel noonu, I mean, ñu ñëw ñu ñàkka. Wante ne si dimanche, si samedi bi, door neen St Gallen lu nga xam ne mooy 3-2. Assane dal di start match boobu, ñu ko dal di ñaakaagum si ñaari bal si first half bi. Moom si boppam ñu dal di ko daaneel penalty bi, moom moo cause penalty bi mu daanu. Third goal bi tam ñëwoon before just half time rek, moom tam bokkoon na si lu nga xam ne mooy si setup bi tam. Fu noo tëjee waxtaan bi mooy ni ne foofu tam si biir Slovakia wala Slovenia, team yi Aliou Fadara bi ñu ngi dal di rapport seen lu nga xam ne mooy seen winter camp. Ñu ngi ko dal di rapport lu leen toni mbir. Players yu bari léegi nii tam ñu ngi dal di nekk si winter camp, ñoom Seni Njie, ñoom Alassana Jatta, ñoom Dembo Dabo. Amin wante de si février bu ñoo dal di dugg si nii, seen league dina dal di start. Kon team yi Aliou Fadara bi ñoom ñoo dal di tëjee seen test match bi ak lu nga xam ne ni muy win. Ñoo dal di win noonu lu nga xam ne muy 2 bal si dara, te moom ku nga xam ne mooy Aliou Fadara moo ko dal di dugal. Kon boo ko déglukat yi, mën naa dal di santa, di leen dal di gërëm seen déglu bu rafet ak seen ànd bu rafet. Bu leen dal di fàtte, yéen ñu nga xam ne ñëwagul leen si YouTube bi tam, ñëw leen ngeen dal di subscribe, ngeen dal di laal notification button boobu. Yéen ñu nga xam ne tam yaa leen dal di nekk si WhatsApp bi tam, bu leen dee dal di fàtte tam di dal di tasaare lu nga xam ne muy audio bi, mu nga xam ne muy programme bi. Ba pare tam, képp a gis-gis ba leen fa dal di am lekk, soo leen dal di ñëwee online, mën ngeen nga ma ko dénka, dinaa ko dal di gëstu. Kon di dal di ñaan lu nga xam ne mooy feebar bi itam, Yàlla aaral ñu si, Yàlla aar ñu si, Yàlla aar suma ay njaboot, Yàlla ubbi buntu wërsëg yi. Wante tam ba léegi bu leen dee dal di fàtte, ku nekk tam na taxawaay fu mu war a dal di taxawaay, parce que ne tam ñaaka lor sa bokka si déñalam dal di nekka. Kon ñoo dee dal di jëfandikoo suma ay mask, hand sanitizers yu dee dal di amee, nañ ko dee dal di use. Ba pare tam dee dal di raxas suma ay loxo, dee dal di sol suma ay mask. Kon boo koy déglukat yi, mën naa dal di santa, di leen dal di gërëm. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.